Mboolem ñii say dongo nag ñëpp sant nañ la, ndax ci bisub dongo rek lan ko mën a waxee. Beneen bis bu ñu dem bu dul bisub dongo dañuy sant ka fa ne. Waaye gannaaw nag ki moom bis bi tey ab dongo tarbiya la nekk ci say loxo, nga defar ko, yar ko, féete ko fépp, war na noo jël kàddu nun ñëpp nu sant la. Beneen daara bu dul sa daara tarbiya, am na magum taalibe wala jëwriñ joo xam ne buñ seenee oto mu ñëw ñëppay bég, ndax teraanga fay am moo ko fay indi. Fii nag yow fexe nga ba nun sunu bët xoolul kenn, dara rëyul ci ñun. Fa mu gën a baaxee nga nuy xotti nuy sol. Kenn ci ñun magoo seen biir kër, waaye dem nga ba seen cëru biir kër jox nañ la ko. Lu fa manqué boo ñëwee lépp defaru, te lépp sëñ Xaadim Lo la. Tarbiya sax ni ko sëñ Tuubaa diglee, dongo bi moom moo war di jël di jox sëñ bi, sëñ bi waru koo jox dépense, warta lekk ceebu sëñ bi. Waaye fii yow lépp da dang nu koo oyofalal, yéwénal nu lépp. Waaye sëriñ bi fi nga nu féete yel na mbokk yëpp teye ñu wax ko. Sëñ Mot Jeng mii nijaay la ci man, ndax soxna Ayda Kebe ma ca kër ga sama yaay topp ci moom, ñu di ko seereel kàddu gi nuy wax lu ñu ci bee suñu xol la. Mboolem dongo yi nga xam ne yor nga leen sa biir kër, ñëpp sant nañ la, gërëm nañ la, jéggaani wuñu kenn, ñeewuñu dongo kenn. Yow say dongo foo leen gis da nga leen di xemmem, danañu rafet, danañ silwise, dañuy sol rafet. Sunu mbubb lu mu tilim tilim mbasin riis lay doon, te lekk gu baax it nga niy defal. Waaw, fii moom baax daal damay faral di wax ni da ngay dem ba sax yow sa bopp da ngay fàttali li fi indi, ndax xéewal gi ak teranga gi. Te nee naa leen sëriñ bi ku ko topp ku ne la ngay sàkku sax mën naa am doo ko am, ndax yërmande ji bu ëppee ci tarbiya rek su boobaa lu bari dana manqué. Féete nga nu fépp, yaa nii takkali soxna premier cadeau nga xam ne sax daanaka gaayee ko xewal bokkul ci can gi, dag ñu koy jox ñu koy joxe. Suñuy ngénte yaa ci man, lu xew ci suñuy mbokk nga man ci, ku ci am tiis yaa fay njëkk, ku ci am bànneex la cay dem yaa koy def. Kon yow loo desee lu toonu dara. Ñun ñëpp sant nañ la, gërëm nañ la, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Ban waaye Baxdaad gii lu sell rek a fi ne, Sëñ Tuubaa rek nga fi woote, alquran a fi ne. Ndax fii ci kaas bi damay faral di wax ni mboolee mu ku dëkk Baxdaad waruñu laa wax sax yow woor maalal penc mi, yow yaa war a wormaal penc mi ci lu la kenn dul wax. Ndax biir kaas bii sëñ bi wan na ma fi mbubbum Sëriñ Tuubaa, daldi sëriñ bi mi ngi fi, lu mat ñetti wëlis yoo xam ne boo ko doon peese ëpp na 100 kilo, lépp di mbindum sëñ Tuubaa boo xam ne du sotti ci loxo boppam. Der bi sëñ Fallou ajee Màkka wan na ma ko fii, kaamil bi sëñ Abdou Lahat bind, kaamil sëñ Masamba ak boo xam ni sëñ Saliou ko bind ci loxoy boppam jox ko ko, ak li mu koy yeesal wér du maaxuus ak keroog bi nga xamante ni maamam fekk na sëñ Tuubaa gànnaar la sëñ Tuubaa bindoon jox ko maamam ne ko takku ko, ne ko bu ko kenn laal, moom bu loxo mënee laal buntu nekk nan ko ko jox. Loolu mi ngi ak sëñ Xaadim Lo mi ngi fii. Kon pàkk la boo xam ni barab la bopp, lu ko bàyyi wormaal rek doyut, ku ko wormaal ku ne sa bopp nga wormaal. La nga xam nag moom la Cheikh Rafal waxoon ca kër sëñ Tuubaa, loolu lay waxaat. Nee na daal njaareem gii moom danga fiy nekk di defar ba defaru, mbaa nga nekk fi di yàqu rek, di yàq ba yàqu. Wasalaam.